Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, nekk analyse bu ama am solo bi nga xam ne nag ki di Sa Ndiogou daat na koy amal, nekk analyse yu pertinent, réaction yu ama am solo gannaaw kàddu gi nga xam ne dégg ngeen ko, moom moo Khalifa Ababacar Sall daal di koy yëkkati. Moom nag gëj nañ ko dégg lool, waaye nag bi la yoon génn na, mu mel ni que daal Barthélémy Dias mi ñu laal daal lu ni mel metti na ko lool ba tax mu yëkkati kàddu yu ni mel, di wax ne daal réew mi moom li mu gis maanaam dara changé wu fi, ni ko Macky Sall yore woon ba nii loolu mooy continuer. Rupture bi nga xam ne ñu ngi koy woote dara amu fi, maanaam daal premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nii ñu yore réew mi noonu képp la njiitu réew bi fi nekkoon di Macky Sall yore woon réew mi. Kon dara changé wu fi, nekk nag loo xam ne dat nay doy waar lool. Moom Khalifa Ababacar Sall kaddu gu di mel daal di yëkkati ba tax dégg ngeen kii di Sa Ndiogou analyse bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si mbir moomee nga xam ne nag daan nay am coowle nag du lenn lu dul Barthélémy Dias bi nga xam ne nangu nañ maire bu Dakar bi mu yoroom, te li ko jural nekkul lenn lu nag condamnation boo xam ne amoon na ko ba tax député bi nga xam ne sax waroon na ko doon fële sa Assemblée nationale mujjeewu ko doon, ndax tamit dañ ko faar raje lépp nag nekkul lenn lu condamnation bi dal si kawam. Xëy na nag loolu lépp moo waral ba tax kii di Khalifa Ababacar Sall di wax ne daal li nu mel nii moo fi doon am, kon ba léegi nag moo continuer di wéy di am. Mu nekk loo xam ne daan nay doy waar lool. Dégg ngeen comme ni ñu ko waxee jàngat yu am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na ko si amal. Du ñàkk des na si ñëwaat si yeneen i xibaar, daal di koy gërëm faram fàcce gën leen a yaatal actualité xibaar yi nga xam ne nag bokk na si li gën a fës. Moo ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax.